L'habilleur des VIP, Welma Boutique, une prêt-à-porter multidimensionnelle. Waaw, Welma daal du ay caaxaan. Ay costume de classe, des très jolies montres, chemise high level, des chaussures basket, chaussures classiques, parfum de classe. Welma du yem ci sañsel la rek, lu ci mel ni matériel sportif, ay disque de poids, vélo de sport, tapis roulant, matériel abdominaux, lépp ngi ci boutique Welma. Welma Boutique, Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie zone, en face chez Mbaye Dièye Faye. Téléphone 77 555 21 67 ou le 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi ba léegi Gàmbi rek. Làmbu Jamaïcain moo ñu fi andi woon. Combat bi waroon na dox ci diggante Building ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Balla. Ñu bëre, Boy Balla daan ko. Ñu koy félicité, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Building. Ñu ànd nag ak sama xarit, sama doomu ndey Lirou Diane, moom mi nga xamante ne dafa am bayre ba xale yu ndaw yu juddoogul sax léegi di ko toppandoo. Gis ngeen ci image bi noonu Mbaye Diop, kooku ngeen di gis mooy Mbaye Diop, doomu Wulli. Lirou Diane la toppandoo ci teex bi noonu. Mais ba loolu yëpp bayre bu bayre la rek. Ànd ci nag ak Diaz, doomu ndeyam, rakkam Alioune Seye numéro 2 ak Wulli. Ñoom ñëpp ñoo ànd ñu jógeendoo Sénégal ñëw fii seetaan si combat bu am solo bi nga xamante ne Jamaïcain amaloon na ko. Waaye nag bëre nañ ma naar naar yaa ngi kii daal def na ay pexe ba am ndam ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Building. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Boy Balla.
Waaw Lamine, di la ziar bu wér, di nuyu ñëpp, di nuyu sa équipe bi nga àndal, di nuyu suma papa bi ma fi nekkal, xam nga. Waaw, ñoom Papa Mamadi fële, ñoom Ous fële, Jibi, ah, ñoom Paa bi Joola, di nuyu ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi fi daal. Waaw, di la siyaar bu wér.
Naar naar yaa ngi, naar nga wala pël Fuuta?
Man tukulóor laa, pël laa, soose laa, xawsa laa.
Ñett yooyu yëpp mënoo koo boole nag. Da ngay nekk tukulóor ak pël wala nga nekk tukulóor ak soose. Mënoo nekk da nga naan daal ñëpp say xarit lañ, say mbokk lañ.
Waaw, ñëpp sumay xarit lañ, sumay mbokk lañ.
Soose ñoo lay ngemb.
Waaw, lépp man sama yaay soose la.
Ah, sa yaay soose Sa papa?
la. Waaw. Xawsa. Suma maam bu jigéen pël la, bu jur suma yaay, bu jur suma papa.
Xawsa mooy lan sax?
Xam Waaw.
Ah, Nigéria.
Waaw.
Niger.
Waaw.
Waaw, Nigéria tamit mën nañ leen wax Hausa tamit.
Waaw, noonu la demee. Waaw.
Kon daal yaa ngi ci xeet yëpp.
Waaw, xam nga rek mooy loolu.
Fan nga juddoo, Boy Balla?
Gambie fii laa juddoo woon, Gambie ala ak Sénégal laa yoroon nag, laa jàngee, waaw.
Lan nga doon jàng?
Sénégal lañ ma fa yóbboon dongo daara, xam nga rek, tout tànk mooy loolu noonu, nekk si jàng bi di topp mbër yi rek, xam nga rek, billaahi.
Daara nga nekkoon?
Waaw.
Ban daara?
Kër Massar laa doon jànge. Jógee si daara ja ngoon rek ma daw dem si mbër yi fële, seetaan leen affaire yooyu noonu. Pare ma dellusiwaat.
Yaa ngi Lirou Diane ko raw, parce que moom jàng na nag ba wàcc. Xaw ma nag yow ñaata yoon nga wàcc.
Waaw, ñun kay jàng na, Lirou Diane, Lirou Diane jàng na de.
Ba wàcc.
Waaw.
Mais yow jàng nga ba wàcc wala sori woo?
Waaw, bañ a sori, jàng nañ.
Waxal rek nag li am.
Jàng nañ laa, bañ a sori. Man ci daara bu mag laa nekkoon. Waaw.
Jeexal nga téere suuf bi?
Dégg nga, mun na ma jeexal téere suuf bi, bañ a jeexal.
Téere suuf bi fan la commencé?
Bàyyi ma waay.
Fan la commencé?
Non, bàyyi ma, maa ngi jàkkaarloog Lirou Diane, te Lirou Diane mooy loolu.
Loolu am na solo. Ma yow sam njàng soriwul, ndax bu ma la ko waxoon rek doo hésité, danga naan ma.
Non, du ma du keesoo hésité sax. Waaw, hésité wu ma sax. Hésité wu ma.
Téere suuf, téere suuf fan la commencé ba naan?
Non, non, Lamine, bàyyi ma ñu nekk si émission bi, Lamine.
Am na solo.
Wala bu ñu paree dinañ ñëw si loolu.
Nga ne làmb lan moo la ci dugal?
Bilaahi, làmb bëgg-bëgg moo ma si dugal ak bëgg a teral sumay waajur rek. Waaw. Dëgg la, làmb moom dafa metti, mun nga koo bëgg nii dugg si, waaye boo si duggee ba pare, après da ngay bëgg génnaat sax, waaye doo xam nooy génne.
Kon doonoo ko fenn, da nga ko bëgg rek def.
Waaw, xam nga ñun Yàlla dafa def amaana sunu maam yi sax fii nii Gambie, amaana dañ doon foyee làmb. Boo laajtee gars yi sax dañ la koy wax, ñu ne la ñoom dañuy foyee, dañ doon foyee bëre. Waaw, dañ doon foyee bëre bu baax a baax a baax. Te Gambie fi boppam fii dëkku cosaanu làmb la. Fii daanaka mun naa la champion yu nekk Sénégal yëpp jaar nañ fi. Waaw, noonu la demee. Man nag Yàlla dafa dogal man Gambien la, waaye Sénégal laa yaroo. Man ñaar yëpp la, Sénégambien la. Soo ma yóbbee Gambie ma nekk, soo ma yóbbee Sénégal ma nekk. Waaw, man noonu la demee nag.
Yan année nga commencé foowee bëre bi, yan année?
Man Lamine, man dama yàgg topp ni affaire mbëri de. Man 93 la.
Nga judd.
Waaw, dama yàgg topp affaire làmb yi depuis bu ma nekkee tout tànk nii. Sénégal mbapat moom, tournoi bu dul tournoi jënd jël naa ko fa.
Ñeen nga doon topp parce que làmb tamit ku ci dugg rek am na ku la ci.
Waaw, xam nga man Boy Sey moo tax ma bëgg làmb sax. Man Boy Sey bu mu jógee Pikine mbooloo ñëw Kër Massar noonu, jamono jooju Kër Massar yëpp àll la. Ñun temps boobu ñu fa nekk tout tànk, nekk fa ndongo daara. Léegi nag su ma jógee daara ja, maanaam vif dem si terrain bi seetaani Boy Sey. Affaire Boy Sey tax na ñu dóor ma dóor yu métti suma ginnaaw bi nii, suma ginnaaw. Sol saatu Boy Sey si daara ji. Benn jour maa ngi jàng, du ma ko fàtte ba léegi, fajar gi nii ñu ngi jóg di jàng, suma sëriñ ñëw gis maa ngi sol tisaatu Boy Sey si ginnaaw. Waaye daf ma dóor keroog, daf ma dóor dóor yu métti ba suma yaram bi yëpp naaj. Ay sol tisaat bi, loolu du ma ko fàtte ba léegi. Bàyyil làmb, bàyyil nii, ma aju rek. Si ëllëg si laa gën a demaat entraînement sax. Ngoon ëllëg si dama teg téere bi rek aca vif, maa ngi foofu noonu. Yàlla def ma nekk ak noonu Boy Sey, ñu nekk ak Boy Sey foofu noonu, ma ñëw di rootal gaay ndox nii nii. Boy Sey naan ma yenn saa su ma bëggee physique sax mu ne ma noonu contactal. Xam nga ma nekk si loolu, nekk si loolu ba yàlla def ba ma commencé di màgg ak ñoom. Man bu may jógee fii nii fekk maa ngi jeexal suma grade 6 rek ñu yóbbu ma. Waaye yàlla def moom tamit Sey après temps bu mu jógee Pikine mbooloo gars yi ñëw, moom tamit ñu boole moom ak Bekaay. Après si la Aldo ñëw, Bekaay tamit mu ngi fa woon, Bekaay Tin. Si la Aldo jël Bekaay Tin ak Boy Sey, mu ne leen nañ ko boole mu nekk benn, Kër Massar nekk benn. Waaw, man nag Kër Massar mbooloo man maa fa nekkoon caat tout tànk boo xamante ne nii maa màggale ak ñoom Kër Massar mbooloo ba nii nii may wax ak yow nii.
Jot nga fa bëree ay combat kon?
Non, mbapat moom town moom mbëre naa fa bu baax.
Jot nga fa bëree ay combat?
Kër Massar mbooloo waaw, maanaam xam nga yàlla dafa def man bu ma Lamine bu ma bi ma demee ba war a am licence Kër Massar mbooloo si xale tout tànk yi, man maa si njëkk am licence, man la père njëkk utal licence, père Baba, maa ngi koy bëggee bu baax. Man su ma nekkee tey mbër ba lekk xaalis làmb, père Baba la. Père Baba entraîneur Kër Massar mbooloo. Su ma nekkee mbër tey ba di lekk làmb, man su ma si lekkee dalasi, père daf si war a lekk tra si yoon. Amaana nu mu demee la, waaye ba léegi dara weesoogu fi. Waaye làmb moom man su ma si lu ma si lekk, père da si war a lekk, parce que moom moo ma tete. Père nëbbu ko gaay yi, danaan gaay man Balla suma doom la, loolu nekkul ay leneen ikiri ba kooku suma doom la. Waaw, parce que moo ma yar, moo tax moom ñoo gën a tax ma bëgg làmb. Maa ngi fàttali ko benn jour Boy Sey mosoon na ñëw lii sax, mu ne ma bul ñëwaat si ikiri bi Sey. Après père toog ay te toog na, père toog na weer boo xam ne gisuma. Lijjante ma daal, mu ne ma yow luy sa problème, foo nekk? Ma ne ko ah, Boy Sey laa amal problème. Mu ne ma déedéet, Boy Sey mbër la, ngay mbër. Yow boo amee Boy Sey problème ñëwal, ñu ñoo koy réglé. Yow Boy Sey mbër la, ñëwal. Après noonu temps bu fekk ma nekkaat si ruq yi foofu noonu, si écurie yu ndaw yi ndaw yi foofu noonu. Loolu moom nii laa def ba dugg si làmb daal, Lamine.
Noonu nga def ba dugg si làmb.
Waaw.
Sa premier combat arène fan nga ko bëree? Sénégal nga ko bëree wala Gambie?
Bëggoon ñëw sax. Xam nga man père bu ma defaree licence ba pare, suma licence bu mu génnee daf ma waxoon jëw bu licence bi si sa kilifa yi ñu ñaanal la, soo paree nga ñëw ñu continuer ñu tàmbale. Man nag ma andi licence bi Gambie fii. Temps boobu mu ñëwee man waa Gambie xamuñ ma woon si làmb, parce que jàng lañ ma xamoon, demoon naa jàngi. Ma ñëwee après sax dama doon saaxetoo, dama doon nëbb sax. Suma papa moo ñëwee dama ko doon nëbb si làmb ji. Maire bi rek moo xamoon damay dem entraînement. Mu ñëwee fii lay dugg oto vif dem, maire bi jox ma paas ma dem entraînement. Am na mbapat yu bëri yu ma jël fii nii. Mbapat bi bu ma ko jëlee daal ba ñëw, zimbile bi ñëw si kër gi, la paa bi xam ne wa kii fu mu la xew fi, ah kii daf doon bëre de. Mbapat yi fii àll bi fii yëpp jël naa fi nag fii affaire yooyu noonu, am mbapat bëri naa fi mbapat yu bëri. Après xam nga affaire bi mu bëgg a lii daal, après gars yi ñaan si gars yi ñu ko ah bàyyi ko xale la affaire yooyu noonu, mu bàyyi ma. Noonu laa tàmbalee. Te suma licence bi nekkul dama ko ñëwoon pour fii pour bëre de, dama ñëwoon pour ñaan lu ji. Su ma paree su ma ñaanee ma dem delluwaat town. Man suma combat yi ma waroon bëre Sénégal daanaka ma yëpp mun naa la fii laa ko bëre. Waaw, parce que man suma licence bi bu ma ko ñëwee defar ba pare bugg a dellu, ñu ne ma déedéet, fii sa dëkk la, toogal nga développe sa dëkk nga bëre affaire yooyu noonu. Ah man suma dëkk la, waaye man tamit làmb laay def te tamit xam nga rek defar nañ ma licence ñu ne dama war nañu commencé bëre dóor, ngeen bëgg maa téye fii, waaye taxul man nekk fi nekk fi nekk fi noonu di entraîner nekk fi, waaye taxul maa ngi town, damay dem Sénégal ñëw.
Yaa ngi dem di ñëw, mais premier combat bi laa bëgg xam fan nga ko bëre. Sénégal wala Lutte avec frappe bi.
Combat fii laa ko bëre. Waaw, fii laa ko bëre, suma dëkk laa ko bëre de. Jaaxal na ma trop sax.
Ñaata yoon nga mas a bëre Sénégal?
Sénégal benn combat rek laa fa bëre ak lu ma fa du ma fa jàngee bëre def suma lépp sa laamu foofu noonu, benn combat laa bëre Iba Mar.
Waaw.
Gambie daal, say mbokk ak say supporters nee nañ toogal fii.
Après loolu noonu Après loolu noonu, maanaam benn combat laa bëri Sénégal.
nekk champion.
Après loolu noonu bëri naa ak mbëri Sénégal yi nag. Waaw, mbëri Sénégal après bëri naa ak ñoom.
Dinañ ñëw ci loolu. Ñaata combat nga amagul?
Waaw, loolu ma dimbali suma combat yi. Man xaw ma ñaata combat laa bëri sax.
24.
24 combat la, waaw.
24 combat bëri nga ko yow mi?
Waaw.
Xanaa da nga cee boole mbapat, ay mbapat, ay combat nommé mbapat.
Combat nommé la.
Nommé lan? Parce que mbapat sax mën na nekk combat nommé. Lépp lutte avec frappe, lépp bëre dóor.
Waaw. Non, xam nga ñun fii nii dafa am lu xapp noonu, mooy combat mbëri dóor yi mu ngi doon daw, waaye dañu dem bi si biir.
Léegi yow Pathé, xoolal ma bëre dóor yi, ñaata combat la defagul?
Waaw, dañ dem bi si biir, après ñu arrêté bëri dóor bi. Man suma combat ak Baye Mandiaye, foog naa lañ arrêté bëri dóor bi ah.
Baye Mandiaye man?
Baye Mandiaye meen.
Bu école de lutte Balla Gaye.
Waaw.
Bëri ngeen?
Bëri nañ grand combat fii nii si stade bi.
Ku daan?
Baye Mandiaye, suma combat dafa bëri coow, dañ bëri ba pare, waaye moom lañ jox victoire nag wax.
Bàyyi la man de, bàyyi bonkal la.
Lañ jox victoire, waaye nag kii Baye, combat bu dafa doyoon waar de. Waaw, dafa doyoon waar de. Bëri nañ daal, après ñu jox ko victoire yi, waaye après bu ñu demee ñu defaat dugalaat cassette bi, xoolaat, ñu ne combat bi dañoo waroon bëriwaat. Waaye at bi jox na victoire ba pare.
Ak kan nga bëri laat fii?
Suma combat yi fii nii. Ñu ma bëreel.
Lutte avec frappe bi.
Ñu ma bëreel, waaw. Suma combat ñu ma bëreel fii, bëri naag Adidas bëri dóor, bëri naag France bëri dóor, bëri naag Ndongolo fii nii.
Tafa Gueye.
Tafa Gueye, Ousmane Diop, Tafa Tine. Waaw.
Tafa Tine Ndiol.
Waaw, bëri naag moom.
Ay yow ñu la ëpp rek ngay bëreel.
Bëri naag Bégee.
Léegi bëri ngeen.
Waaw.
Ñu dóor sóoru sa morom.
Bëri naag Sa Thiès. Bëri naag mbëri fii Gambie fii booy suma catégorie yëpp bëri naag ñoom.
Kunta bëri ngeen?
Kunta Kinte. Non, bëreeguñ.
Kunta Junior.
Bëreeguñ, Kunta Junior bëreeguñ. Bëreeguma Kunta Junior.
Léegi ma ñëw ci Ousmane Diop mi nga fi wax sànq, ban Ousmane Diop nga bëri?
Ousmane Diop bu Caaroy.
Ba bëri woon ak Balla Gaye.
Waaw.
Ousmane Diop moom bëri ngeen?
Bëri nañ, après nga dugg YouTube di nga seetaan foofu Ousmane Diop nga seetaan.
Vidéo bu kay foog nga jox ma ko, ma tegal ko mbokk internet.
Bëri naa ak Ousmane Diop. Ousmane Diop bëre buñ bëree yàggul, daawaat balaa muy lii, balaa mu doon bàyyi.
Nu mu la daane?
Bëre non, Ousmane Diop maa ko daan. Bëre Tafa Gueye.
Preuve laa bëgg de.
Waaw, xam nga Ousmane Diop moo bëre ak moom ba pare, après c'est la bëre Tafa Gueye.
Daan bi nga ko daan laa, preuve laa bëgg, preuve, jox ma image.
Waaw, Ousmane Diop moom wax dëgg fa yàlla moom, ah suñ combat bi moom mun naa la wax sax nu mu demee. Waaw, Ousmane dama koy yor rek di dox ak moom, di dox ak moom, mu reculer reculer ba muy waaw mu xam ne fii du dox, mu taxaw dëggal boppam, ma cokaas ko, dóor ko, plaqué ko, mbaar ko, mu tëdd.
Yaag Tafa Gueye 2 bëri ngeen, waaye moom ba mu ñëwee nee na moo la daan, bul ko weddi.
Ih waaye vidéo yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi boo xamante ne amul ay laam-laame. Tafa Gueye 2 foog naa bu ma bëreeg moom si beneen semaine bi si la bëreeg booy parcelle bi.
Tafa Mbër.
Tafa Mbër, waaw, semaine lañ rawante rek, dama bëreeg moom si semaine bi, beneen semaine mu bëreeg Tafa Mbër. Waaw, Tafa Gueye dama ko daan même tëdd kay, loolu kay waxatuñ ko. Waaw Lamine, def nañ parcours de, dañu nekk xale teel a dugg.
France yaa ko daan wala moo la daan?
France waaw, moo ma daan. France moo ma daan, bëri nañ.
Leket mas ngeen a bëre?
Leket bëreeguñ wax dëgg fa.
Xoyantaan?
Bëreeguñ.
Ba nga bëreeg moom?
Waaw, man maa ngi fi pour ñëpp rek, man maa ngi fi pour ñëpp.
Adversaire sax dinañ ci ñëw après. Sa diggante ak Ndongo Lo nu mu demee?
Ndongo daf ma daan, waaw. Ndongo daf ma daan. Ndongo Waaw, bu ma bëreeg France ba pare, waaw, daf ma daan jël bu leer.
Jël bu leer.
Loolu kay amul benn warante, daf ma daan jël bu leer.
Léegi nag ñu ñëw ci coow sa diggante ak Building. Nee ngeen bëri ngeen ñaari yoon, waaye démb daal dafa mel ni tàqali ko ngeen, leer na nañ seen diggante. Nan nga waajale combat bi ak lan nga gënoon a wàcc combat bi?
Waaw, combat woowu waajtaay bi dafa métti Lamine, te dafa yàgg. Jame bu tëgg làmb ji xam na si dara. Après tamit dañoo tolloon foo xamante ni foog ñu sacrifice, foog ñu sacrifier ñëpp. Mooy lan? Mooy dañu sacrifier bés bi, parce que bés bi tamit am na noo ko doon bàyyee day yaaxute boobaa dëkk bi neexul, coronavirus bi fële kenn xamul naka la fa demee. Waaw, waaye làmb ji waajtaay bi yàgg na, métti na, billaahi.
Lan nga gënoon waaj, bëre, xeex wala lan?
Combat bi si lépp lañ ko waajal, parce que Building doo waajtaay moom ay bëri rek, xeex bëri kese, parce que bëri nañ mbapat ñaari yoon. Léegi bii moo nekkoon leeral bi, xam nga, bëri dóor bi, xam nga, moo tax du doon yomb, moo tax waaw.
Dafa mel nag da nga amoon confiance trop ci combat bi. Dëgg la, doo am combat sax di sikki sàkka, mais maanaam li nga doon wax da nga ko gëmoon, nekkul stratégie yoroon.
Waaw, dama ko gëmoon te noonu laa mus a mel sax. Dama mus a gëm ne adversaire bu ma waajtaay rek war naa laa mun a daan, man loolu laa gëm. Parce que soo gisee ma dugg si làmb tamit, dama gëm ne man Làmb ji war naa see mën a nekk champion. Waaw, bu may dugg si làmb du tàng lañu woon. Man suma premier combat aw ma 60 kilos sax. Ay 60 kilos laa ko doon bëri yooyu noonu. Billaahi. Waaye xam nga rek fu ñu jàngee làmb la Kër Massar. Moo tax après du ñu am dara lu ñuy bàyyi xel si mbër ak yooyu noonu. Waaye Bil moom champion la moo wax dëgg fa Yàlla.
Champion la, noo ko daane moom tamit?
Bil yaa ngi fa woon démb.
Waaw, wax ko ñu fi nekkul.
Bil waaw, dañoo bëre xam nga. Si biir bëre ñuy nu ñu koy waxatee sax. Waaw, ku nekk daal yaa ngi waaw, bëggoon nañoo àgg si round d'observation sax, waaye xam naa am na benn interview bu ma seetaan fii nii. Waaw, ba kii mu ngi ko doon laaj ndax sa combat ak boy bi dina gaaw ak yooyu, mu ne non, du mun a gaaw affaire yooyu. Dafa mel ni loolu moo ñëwaat si làmb ji, parce que man fekkee moo woon interview bi. Mu ne ko non, du mun a gaaw parce que làmb la, maag boy baa la, foog ñu waaw yëngal ba mu yëngu, waaw. Te noonu la demee sax.
Te ñamalante ngeen tamit de.
Waaw, ñamalante.
Moo la ñamal xaw ma.
Ñamalante nañ kay. Waaw, bëre nañ si biir bëre bi. Xam nga Bil suñ combat ak moom du mun a jeex fekk tuusante wuñ. Suñ nekkoon si léewtoo bi rek foofu lañ doon fanaan. Ma xam ne du sotti, ma ne bàyyam rek ma dugg si garde waaji rek yëngal ko. Parce que xam nga rek pare gannaaw moom gaynde la, su ma ko yëngalee dina bëre ñu bëre.
Dafa mel ni yow bi arbitre sifflé sax danga ko doon déglu, xam ba xam bëgg xam lan lay andi.
Waaw, moom loolu la ñëwee. Waaw, man ñëwee ma woon pour déglu. Dama ko doon may time rek, dama doon ñëw pour bëre. Moom xam na sax damay bëre, Bil xam na ne damay bëre, xam na ne may time bi tuuti la nii rek. Parce que rek comme gars yi ñu ne ko ne doxal si kawam, jàpp ko daan ko, moom laa doon xaar. Après ma gis na ñëwul, ma ne garaawal baa ma dem.
Jàppante mbapat bëggoon nga mu am seen diggante yéen ñaar bëre feeñ.
Waaw, Building suñ combat yëpp ba bëre laa ko dee daane, amul leneen.
Ko daa bëre.
Waaw, ndaanaan la nag. Building ndaanaan la kullu fadilin. Waaw, man tamit foog naa ne ndaanaan laa de.
Laaju ma la loolu de, dama ne ndaanaan la du ndaanaan, dama ne ndax danga ko dàq bëre.
Building champion la. Am nga tamit am na loo xamante ne nii tamit xam nga rafetul tamit, xam nga nga koy wax si adversaire bi.
Daan nga ko waaye moo dàq bëre, garaawul. Moom daan nga ko waaye moo dàq bëre.
Waaye xam nga affaire yi man moom su ma bëree moom kenn du ko naat tamit, nekkul ne man su ma combat ay combat nommé lañ ma dee xaar. Man right now nii fu mu toll nii sax bu fi tournoi bu mag amoon léegi nii, tournoi mag bu amoon ma dem bindu ji. Man du ma man xaaruma si ay mbapat, man xaaruma si ay combat nommé. Nga ndaanaan bu ko bëggee xam si tournoi nga koy fekk. Waaw, man tournoi yi fi teg yëpp jël naa ko.
Démb na dafa mel ne stratégie bu leer nga teg.
Waaw, démb foog ma bëree loolu parce que tamit dafa am si lu ma jógee, dama jógee si défaite yu métti. Te xam nga lu mu bon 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 bon, xam nga dañoo bokk si laamu Gàmbi, am na fu ñu yóbbu laamu Gàmbi, am na fu ñu ko fekkoon ñun, ñu ñëw génne ko foofu yóbbu ko feneen. Waaw, dañ ko xaloon fekk mu xalaat lii muy raam, ñu ñëw doxloo ko. Suñ ko doxloo mooy suñ ko doxloo du dara, dañ ko doxloo. Xam nga làmb lu koy doxloo mooy maanaam làmb du lu koy doxloo mooy nga comme Jamaïcain nu mu def démba, ñu ñëw Jamaïcain mënoon naa ñëw yombal bés bi, du si def dara loo xamante ne ku ñëw du gis boppam si làmb ji, làmb ji yaraax.
Jaay na ko daal.
Waaw, man tamit noonu laay mel, man damay jaay làmb, dama ko jaay si jàkkaarloo, jaay ko si bés bi comme promoteur bi nu muy waajalee, jaay ko si bés bi ñoom matal lépp. Waaw, lu Yàlla def nag ma xam ne loolu la def, waaye damay jaay journée bi, jaay bés bi pour promoteur bi tamit bu jógee foofu mu kontaan, mu xam ne mbër mi mooy loolu noonu. Waaye nekkul damay ñëw rek bëre nii rek dem, déedéet.
Kan nga soxla?
Non, man laamu Gàmbi nekkatuma fi di tëkku kenn.
Mënoo bañ a tëkku.
Waaw, non, lu tax du ma ankay Lamine laajteel journaliste yi, mun naa bañ a tëkku kay. Man position bu ma toll léegi si làmb, fu ma yéeg, fu ma toll léegi ah.
Phénomène bi.
Non, waaw, fu ma toll léegi ah, gars yi xam nañ nu ma làmb booleel. Waaw, am na ñoo xamante ne nag na gaa yi bàyyi kër yu gaa yi dugg, am na kër yoo xam ne boobu suma kër la, nañ ko bàyyi. Waaw. Waaw, na gaa yi bàyyi lu gaa yi def. Waaye nag làmb fu mu toll nii moom ah. Non, fu mu toll nii ñu ma war a bëreel xam nañ seen bopp.
Ci dëkk bi. Leket France ku daan?
Nañ ma jox si poids lourd yi ma bëre ak ñoom.
Leket France ku daan?
Non, Leket France du ma si commune, bàyyi ma bàyyagum ñooñu ñu waajtaay, du ma si commune.
Tapha Tine mi la daanoon.
Tapha Tine maa ko daan.
Yaa ko daan Tapha Tine moom?
Ah Lamine, bàyyi nga naan Tapha Tine maa ko daanoon. Tapha Tine maa ko daan nga am la.
Yow lañ jox victoire.
Maa ko daan, loolu yëpp mu ngi si YouTube bi, seetaan maa ko daan. Loolu kay waxatuñ ko. Tapha Tine mi ngi am combat moom Manduwar.
Waaw.
Waaw, kooku kay am na lu ko doy. Suma doom ndey, yàlla na ko Yàlla may victoire waaye si kaw Tapha Tine, kooku suma mag la.
Am gàllaaj nag dégg naa am nga ko de.
Non Lamine, bàyyi loolu de, galaaj kay amu ko.
Fan ak fan nga dem ci combat bi?
Waaw, combat bi moom dañ si sonn. Combat bi waaw, fu ñu si dem bëri na de. Combat bi dem si waroon sax dem Guinée Bissau, waaye comme ça waaye lu mu ko wàccee waat mu xat.
Moo tax dew ma si, waaye wallaahi dem si waroon dem, waaye yónnee nañ lépp.
Waa léegi wax nga sànq Gambie doo fi laaj kenn, Sénégal ko fa soxla?
Waaw, Tafa Mbër laa bëgg ñu bëre. Parce que Tafa Mbër làmb daf ñu boole, waaw, làmb daf ñu boole. Dafa Waaw.
Tafa Mbër nga fële. Olympique.
Waaw.
Gii moo ko yor temps yi dafa diis gan am doole musculé.
Waaw, làmb daf ñu boole, moom xam na sax. Tafa Mbër làmb daf ñu boole. Lu tax làmb boole ñu mooy dama daan Tafa Gueye si semaine bi. Beneen semaine bi mu yoot ak Tafa Gueye, daf doon yoot. Tafa Mbër yaa ngi doon yoot ak Tafa kii.
Mais mag kenn du ko dóor. Mag kenn du ko
Tafa Gueye dama ñëw si ay minute laa ko daan cakin cak. Moom mu yoot ak Tafa Mbër bi ay xam nga waxtu bu yaatu.
Waga la de.
Waaw, baax na, man damaa bëgg bëre waga.
Tapetul de.
Waaw. Damaa bëgg loolu Tafa Mbër, damaa bëgg Tafa Mbër da nekkul Gambie laa bëgg a bëre ak moom de. Sénégal laa ko bëgg a fekk.
Biir dëkkam koñam.
Waaw. Nekkul ne Gambie de, Tafa Mbër xam nga Gambie soo ko waxee Gambie du ñeme ñëw. Waaw, man dafa mel ni suma combat ak Ndongolo balaa muy taxaw fa mel Tafa Mbër lañ njëkk a contacté, wala dafa mel ni mu ne amul fi mbokk si promoteur bi nu ma ko waxee, mu ne amul fi koo xamante ne da koy dalal ak yooyu. Man moom laa bëggoon a bëreel parce que waaw.
Yow yaakaar nga ne mën ngaa daan Tafa Mbër?
Non, du yaakaar sax Tafa Mbër. Ah, baax na, na ma jël rek ñu bëre.
Waxal rek.
Non, du yaakaar, man Tafa Mbër su ma ko mënta daan ña kan lay daan? Kon jarul ma koy Non, su ma ko mënta daan jarul ma koy, jarul làmb du ñu boole.
laaj. Yomb daan.
Waaw.
Kan mooy sa idole?
Man Balla Gaye mooy sama idole nag. Man Balla Gaye moo tax ma bëgg làmb.
Lan moo la gën a neex ci moom?
Ah, Balla Gaye. Non, Balla Gaye kay gayen lépp ma ne si moom. Man rythme Balla Gaye moom moo ma dugal si làmb. Waaye nag wax dëgg fa yàlla Ama Baldé moom dam mooy suma, dama koy bëggee, waaye Balla Gaye moo tax ma bëgg làmb. Waaye rythme Ama Baldé laa lay gën a mën a demee nag. Waaw.
Balla Gaye mooy sa mbër ci mën a bëre, waaye rythme
Rythme Ama laa lay gën a mën a demee, laa lay demee, waaw.
Ama maanaam dafa gën a agressif.
Non, du agressif sax, rythme moom daf ma rythme moom, waaw, moom xam na Ama bu may dégg moom xam na lu.
Rythme ci lan? Rythme ci fecc bi ci.
Non, rythme moom si làmb.
Maanaam arbitre sifflé mu dagg ci.
Si lépp, waaw. Balla moom kooku yàlla moo ko def mu bëggal ko suma bopp, ma tuggee suma bopp, loolu waxatuñ ko. Waaye Ama moom kooku damay xool si moom lépp si lépp.
Sénégal ko fa dàq bëre pour yow?
Sénégal kay ndaanaan yi bëri nañu fa, ñëpp ñëpp mën a bëre.
Balla Modou Lo ko dàq bëre?
Ñëpp mën a bëre yii ba yooyu bu fi man ni may limam yëpp sumay champion la, ñoom ñëpp damay di bëggee.
Eumeu Sène Lac de Guiers noo gisee?
Ñoom ñëpp ay champion la.
Noo gisee combat boobu?
Combat bu rëy ngi noonu, billaay wallaay, combat bu neex. Man combat boobu kay man damaa jaaxalati sax.
Le 4 la de, incha allah rabbi.
Le 4 bi di ñëw.
Le 4 avril.
Waaw, duñ ma dugal foofu noonu ma bëre.
Am problème, nañ ko négocier. Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw Lamine, ñun dañuy kontaan si yéen parce que xam nga rek amaana dañ doon toog si di leen seetaan si YouTube bi di leen dégg, xam nga ñuy kontaan trop ngir li ngeen di def dafa neex. Képp kuy bëggee làmb, boo bëggewul làmb sax ngay seetaan làmb rek nga dégg Lamine muy commentaire, muy xam nga muy xumbal, affaire bi neex na de, waaw du tooñ, loolu dafa neex. Loolu nag loolu mooy làmb. Waaw, tey yàlla daf ñu ñëw toog ak yow, am ak yow plateau, dañuy kontaan si loolu noonu, xam nga di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ak tamit yéen tamit, xam nga yàlla yokku leen da ngeen yor ay millions yéen tamit comme gars yi nu ñuy, waaw, nu ñuy daloo yéen yëpp yàlla jàppale.
Système bi changé quoi, ni ko ni ko gars yi di waxee.
changé, xam nga Yàlla jàppale ñëpp.
Patriote.
Waaw.
Patriote nga.
Waaw.
Patriote.
Yàlla jàppale ñëpp, waaw. Waaw, parce que noonu la àdduna moom noonu la. Waaw, te yàlla mun na ko te dina ko def. Yéen ay borom xol yu rafet ngeen. Waaw, noonu la demee nag, làmb ji moom yaatu na.
Santal ñi ci jàpp.
Waaw, maa ngi sant Lamine ñu jàpp.
Paate sa lan la Paate mi ñàng.
Paate kay man dama koy moytu. Paate. Paate waa Serekunda man Paate yi dama leen dee moytu. Paate dama ko moytu ba combat bi jeex. Paate dama ko doon daw comme kuy daw dëmm kay.
Jam production la bokk de.
Looloo tax ma koy daw. Paate bu ma doon interview sax du ma interview. Déedéet, Paate kay na dem rek. Paate Serekunda, man su ma amee waa Serekunda kay Paate du ma interview. Waaw, maa ngi bëggee bu baax, di sant bu baax. Parce que combat bi dañ si sonn, dañu si ñu si sonn bëri na. Te combat bi wax dëgg fa yàlla combat bu mag la woon, du combat bu ndaw. Amaana rythme bi ñun jógee Sénégal xamuñ si lu bëri sax, waaye ñu nekkoon fii ak ñun xam nañ rythme bi fu mu tolloon. Lamb ji lamb ju mag la woon. Moo tax bu ñu si jógee dañuy bëggee bu baax a baax. Man suma waa staff moom ñooñu du ma leen sant, ñooñu dama leen di ñaanal yàlla may leen jàmm rek. Ñu may sant mooy fans yi ak ñoo xamante ne ni xam nga bu mu méttee demuñu fen, dañoo toog muñ gëm ne lii sunu borom ndogal la rek, yàgg-yàgg dafaa jeex. Billaahi wallaahi tallaahi, ñooñu man ñooñu lay gërëm parce que ñooñu ñoo sonn. Ñoo xamante ne dafa metti ñu toog di ma defal, amaana sax ñu ngi yëkkati seen dalasi, seen tala, seen 100 francs, seen lii dama ko defal si man, xëjoon na feneen. Lépp ñu ngi bugg pour rek ma mun a taxawaat nekkaat suma place.
Ay doomu jàmbur di ko def si man. Kon man su ma awma leneen lu dul bëgg leen, ñaanal leen jàmm. Ñoom ñoo xam lu ñu bëgg, yàlla na suñu borom defal. Awma lu ma leen di fayee. Amaana mun nañ maa seetaan, ah moo xam su ko neexee, moo xam moom la. Ma nekk di coono di coono, waaye gis nga génn nañ ma fu ma nekkoon, xam nga wanaat ma yoon bi ne teg waatal fii. Kon ñooñu loolu leen mën a wax loolu di leen sant. Amoo dara loo leen def ñoo xamante ni loo xamante ne nii ah koo bokk ak ndey baay sax du la ko defal. Kon kooku noonu amoo dara looy def lu ñaanal ko jàmm, xam nga ñaanal ko yokkute. Di ñaanal nag suma waa kër bu ma doon waajalee combat bi, parce que combat bi waajee ma ko sax suma kër. Waaw, suma kër doom ndey laa ko doon waajee, paa bi Joola, foofu laa ko waajee bi combat bi jeex tak. Billaa di ñaanal waa kër gi foofu noonu, yàlla defal leen jàmm, parce que tamit.
Yaa Koña da bëgg na ñu boole leen fii de.
Koña 2 suma gaan la de, bàyyi loolu.
Gaañ dara da ngeen di bëre.
Koña am na fi adversaire du jeex Gambie kay. Koña ñu mën a bëreel fii du jeex. Billaahi, xam nga waaw. Billaahi, foog nga fo waaw, foog ñu bëggee di sant nag, di bëggee waa Jaabang fu ma dëkk. Après di nga ñëw Jaabang, Lamine.
Ñëpp fépp laa ñëw.
Nga ñëw Jaabang toog ñu yaatal foofu noonu def.
Yaa koy santal mbëri.
Waaw.
Kay toog ne santal ko.
Mooy loolu noonu.
Toogal ne léegi nag yow pare nga ci, bàyyi ko mu toog ni Boy Balla nee na mu ngi sant jiw. Toogal, toog ci digg bi. Ñan lay sant? Ñan ñoo jàpp ci combat bi? La ilaha.
Waaw Lamine. Lamine, di la nuyu lu wér a wér. Waaw, di sant waa Kër Boy Ball, di sant maire bi bu baax ak paa bi bu baax, di sant tamit samay waajur bu jigéen, di ko ñaanal suuf sedda si kawam, di sant tamit sama papa, di ko ñaanal gudda fan wér gu yaram. Waaw, di sant Mata Jaaju, waaw, bu baax, jàpp na ci combat bi, waa Jaabang. Waaw, waa Kër Paa bi Jola ak gars yi, xale yi nga xamante ni chaque week dañ doon wàccee kaamil si combat bi.
Na gaaw parce que dama bëgg génnee lépp.
Gaaw, waaw.
Bul détail diw waa Loro, waa Njaan, waa Kër Kébémer.
Waaw, waa Bartes bu baax a baax, waa Jenkunda sa Serekunda, Pa Diallo Tanje, Pa Diallo London Kona, Pa Diallo Basse, Pa Diallo Bissau, Pa Diallo Serekunda, maam sama sëriñ, sëriñ Lamine, sama sëriñ, waa Boghal seen amat bu baax a baax, sëriñ.
Ñi ngeen moom ma seen ko ngeen waa Boghal.
Waaw.
Waa Boghal, surtout waa Boghal sax.
Waaw, waa Boghal jàpp nañ ci combat bu baax.
Maa ngi ñëwaat sangu si, maa ngi ñëwaat sangu Incha Allah.
si teen bi. Waaw, ak sëriñ Kisima. Waaw, ñu ngi koy sant di ko sëriñ Baye Modou Ba nu ngu Kebe, ñu ngi koy sargal di ko gërëm. Sëriñ Ñas, ñu ngi koy gërëm bu baax. Sëriñ Ñas dafa jàpp si combat bi ba jeex tak. Sëriñ Idrissa Ndiaye.
Surtout lëg daaw.
Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, jàpp na si combat.
Gis naa ko mu statut la démb, gis naa ko mu statut la.
Waaw, di sant waa Fogny, waa Casamance. Waaw, di sant Serigne Katim, waaw, Serigne Modou Cissé. Waaw, di sant tamit waa Fatick bu baax, suma juróomi paa yu nekk Fatick, du ma tudd seen tur. Di sant waa Kaarang, ñeneenti paa yu nekk Kaarang, leen sant leen gërëm bu wér a wér. Yéen xam ngeen loolu, sama paa yi maa ngi leen di bëggee, di wax kontaan naa si yéen. Li ngeen ma waxoon def gis naa ko. Di sant tamit staff bi yëpp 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 at waa Wiringara fans club bu ñëpp bàyyee ñoom bàyyuñ. Waaw, wax dëgg fa ne yàlla. Di sant suma sëriñ paa, suma tom. Waaw, sëriñ bu mag la nekk si ruqa bi fii. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant gërëm waa pencum làmbi Gambia, ndax làmba bu doxee ñoom la.
Maa nga ca biir.
Waaw, di leen sant leen di gërëm ñoom ñëpp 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 ñëpp. Waaw, di sant it ñi nga xamante ni jàpp nañ ci combat bi si eeda waxtaan at ndimbal. Waaw, waa pencum làmbi Gambia. Di sant suma jigéen, sama xarit di Ndey Sekk bu baax, moom itamit jàpp na si combat bi. Article ñoom ñëpp jàpp na si combat bi. Waaw.
Waa lim na ñëpp, ñu ngi bëgg ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous ba beneen yoon incha Allah.